A dugg foofee ca coalition Diomaye Président pour mën a jàkkaarloog Ousmane Sonko, ak lan moo tax ñu mën a d'accord pour ànd ak ñëpp ba mu des daal Ousmane Sonko?
Waaw, maa ngi nuyu Yoro Ndiaye ak gars yi ñu dab léegi yëpp, di leen ziar. Yoro Ndiaye benn. Di ko nuyu, di ko laaj madame Ndiaye ak Ousmane mu ndaw. Bon, xam nga nag Ahmed, neexul ba neexul, waaye ñoom xam nañ nag ki ñu war a opposé nag. Man duma leen ko kii de. Bu fekkee ne ki yor mbir yi, yor caq bi, poids plume la, su ngeen demoon élection tey ngeen gañe ko, kooku xam nga kon ka ngay opposé. Tofuñu de, xam nañ seen cible. Mooy li ma la wax sànq rek, xam nañu. Xam nga tey pouvoir nag bu dëgg dee dëgg, li tax li ñuy wax pouvoir dëgg-dëgg, ki ko yore ci réew bii, Ousmane Sonko la tudd. Waxuma ki yore décret. Xam nga tey dañ daan wax Guy Marius dafa waxoon président légal ak légitime, ñu koy taxaw taxaw. Xam nañ tey kan mooy président légitime. Bu ki yëngal tey tubaab yi, bu ñu waxee nangam ak nangam, mboolem noonu Sénégal yi, kan moo leen déranger? Ñi nga xam ne tey ñi nekk biir Sénégal sax te noonu nekk ay noonu Sénégal, kenn moo leen déranger. Mais kooku nag c'est très normal, moom la ñuy opposé. Léegi nag mu des Bamba Fall, lan lay doyee? Xam nga wolof dafa wax ne ku wàcc sa ànd. Wa astafurlah, maanaam ku wàcc sax, ku wàcc sa ànd, sa ànd. Ànd boo dem fekk ci fay borom. Ànd mooy placenta, mooy ànd ak nit. Takkook moom. Noonu la mel tamit ci àndaale ci xarit, àndaale ci mbokk, àndaale ci parti politique. Ña nga àndal nga xam ne ñooñu ñoo la mën a joxañ. Demal rek gëm sa bopp. Lan la leen Bamba Fall doye woon lan?
Waaw.
Lan la Bamba Fall doye woon gëm sa bopp? Biñ paree bi ko Bougane di fontoo, lu mu ko wax? Ay yow na le. Pourtant Bamba Fall ba kii Bougane Gueye day taxaw naan, waaw, day taxaw naan gëm sa bopp am na temps, am na temps. Nit ñëpp xam nañ li Bamba Fall amoon. Kon Bamba Fall li mu am ci doole, mënul woon a ko jëfandikoo te àndul woon a gëm sa bopp. Loolu tey ci lay woowaat kii, maanaam daf ko jàppee gone. Loolu mooy wax ji. Maanaam ñoom dañoo respecté wul Jomaay, dañ ko respecté wul. Jàpp nañu ne nit la ku neex a nax, pare nañ moo kële ki ko doon defal doole, tàggoo nañ. Comme bu ñu xasee tàggoo amatul pexe, naa ñëw noggatu ko. Loolu de mooy seeni wax. Léegi nag ñu xool ndax dana ko nangu wala du ko nangu. FPDR, xaw ma nuñ koy waxeeti, waaye yaakaar naa noonu la. FDR. Damaa dégg ñu ne Aïssata Tall Sall daf ci wax ne nañu kii, parce que nit ñaa ngi koy wax naan génn leen dem. Ñoom nii lañ toll de. Ñoom xam nga fi ñu ratee mbir mi, fa ñu waroon a opposé Jomaay Amet du fii. Bu ñu demee ba judduloo ci xelam Jomaay xalaatu jàpp ne daa war a jàkkaarloo Ousmane Sonko. Opposition bu yaafus moo tax Sénégal dund lii.
Est-ce que Saa Wolof boobu du fekk ni jege gi nga xamante ni Ousmane Sonko jege woon na ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo tax ñemewuñu woon a janoog moom? Léegi comme que Ousmane Sonko détaché wu na ak kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu bëgg a lëkkaloog ak président de la République pour gennoo ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko.
Non, bu ñu doon opposé régime bi, dañ doon commencé ci président. Maanaam li ma wax, li ñuy def nii jamono bi, loolu moo normal, parce que wóor na la bu ñu demee élection waa ji duñ gis bitti, kooku la ñuy opposé, moo yor doole ji. Waaye nag ca jamono bu njëkk ba ñuy doog a falu, nga xam ne boobu Sonkooy Jomaay, Jomaay fi ne nii kenn du kenn ba jamono neex. Waaye ba nga xamee ne Sonko mooy Jomaay, au lieu ñu taxaw di opposé Jomaay, dañ koo bàyyi nële di jàkkaarloog Ousmane Sonko, ñii di wax sac sac à main nangam. Dafa am lu ñuy wax opposition. Lan ngay opposé nit ki ci xalaat? Opposition, man dama jàpp ne lu baax la ci réew. Bu fekkee ne da nga doon opposition bu responsable di def ay proposition, loolu dafay am solo. Bu fekkee ne jar na ko, bu ko jarul nga xam ne liy jaru ko, su baaxee nga ne baax na wala nga noppi ci. Boo ci noppee ba gis lu ko jar, boo waxee nit ñi danañ la ci topp. Mais da ngay ñëw wax loo xam ne dañ koy vérifier léegi, xam ne nekkoo ci dëgg, kii moo nekk ci dëgg, ak lu ko waa ji bañ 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 bañ. Rawatina ay nit yoo xam ne xam nga tey ñi ànd ak Bamba Fall tey ay gor, ñi ànd ak Aïssata Tall Sall tey ay gor, ñi ànd ak kële nu mu tuddati Omar Sarr te di ay gor yu set wecc. Am sax ñoo xam ne ñooñu buñ gisee li Jomaay def wala li Jomaay joteeg Sonko ak fi ñu toll tey, kuñ gis nga yegg yow, ñooñu bu dee seen am nañ jom, duñ la continuer di topp, ci Ousmane lañ jëm. Maanaam addu Sénégal moo nekk di trier boppam tey, triage naturel la nekk di def boppam tey. Li ñuy def nii yëpp dafay profiter Ousmane Sonko. Moo tax Ousmane Sonko li nga xam ne tey moom lay wax mooy assemblée la nekk, su loi bu baax ñëwee bu méngoog askan ma voté ko, taxawuñ fi pour bloquer, taxawuñ fi nangam nangam. Ñun sax lii suñu projet la, ñoo ko fi indi, danañ toog di joyante li ñuy joyante. Léegi nag bu ay nit taxawee ne la kaay goree di ànd ak ñun, ah boo ko defee jàpp ne sénégalais yi dañoo goree di. Non, sénégalais yi dañoo gore. Léegi nag problème bi mooy, xam nga tey am na xeetu coalition boo xam ne kañ ko doon superviser loo.
Rapport da ko épinglé. Am na fa beneen ministre boo xam ne ak njubadi ca poste ba mu nekkoon. Mais kon ko am ab maire boo xam ne ñu ne la Médina nangami quartier la, nga dolliwaat ca yeneen ak yeneen loo xam ne ay quartier fictif. Xam nga ne bu loi bu réew mi tege woon ci yoon, nëga ni Bamba Fall nga kasu wala nëga ni mi ngay fexe wuyantu justice. Bala may dee nag ñu toog beru fiñ beru, ñoom ay magi jëmm di fenal Pastef naan leen parti de violence. Yow Pastef dalaa tal bay dem ci sam ndaje naan day takk ay bracelet wala lee ak lee ak lee. Parti socialiste bii nga xam ne li ëpp tey ci ñee ñoom la, en plein réunion seen biir ñoom ñoo xool nit koo xam ne amul dara lu mu def loolu, daa jantal, daa élégant, daa éloquent, daa xam la muy wax, nekk jeune maire, jeune ministre, nangam ak nangam, ñu ñee ko. En plein réunion lañ ko dóor, lañ ko faat, faat lu mu da mu faatu 1967 pour commencer. Buñ masaana daje daj koj nit ñi di dóor. Ñoom ñii lu leen tàqale bis bi ñuy tàqale ñoom Bamba Fall ñii ci seen kii ba nu mu tudd 2006 référendum bi ñuy wax. Dem fa lu ko toj. Ousmane Tanor Dieng dañ koo làq. Ñi ñooy taxaw naan ñi yee violent. Ak yu baree bare yoo xam ne nii liñ ci jàngate rek mooy man li ma liy dox nii, man dama jàpp ne lu am solo la. Sénégal toll fa. Te gis nga boo génnee ba gis média panafricain yi, maanaam yenn média yi ni ñuy toppee Sénégal, am na ci boo xam ne ñaar yoo xam ne dama leen topp, mais chaque jour ak li bees ci Sénégal lu ñuy teg. Sénégal dafa nekk di ubbi ñu bëree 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 bëri. Ousmane Sonko wala Pastef tax na ñuy nafar yi. Xam nga ay paresse intellectuelle da leen toppoon, maanaam dañuy nekk nitu droit mais du ñu yër constitution bi lu bari. Man fii ne di boo demoon sama kër constitution ba même bu fekkee ne may liir day yéex. Fu ma toogoon fii di la ko firi fàccal ak yooyu ak leneen ak leneen loo xam may gars yi presse intellectuelle moo leen ki. Il a fallu que rek Ousmane Sonko dund circonstance sangam. Xoolal ñoom Ousmane Sarr bu toogoon fii tey. La ko dalee commencé biñ lay interpellé ba biñ lay garde à vue ba keroog ñu lay atte ba kii moment bu nit taxaw bu Ousmane Sarr taxawoon fi bu la koy wax da ngay jàpp ne un sasa mooy wax.
Dëgg la, lu la.
Loolu réew moo xam ne dañ fi nekk nit ñi di gën a gëstu seen droit, mais nit ñi di gën a tal nu seen réew di doxee, parce que politique comme lii la warante la. Xam nga maa ngi dégg Yoro Jaay sa waaj di ko wax keroog, moo tax sax ma dem seetaani Babacar Gaye la mu doon wax. Babacar Gaye bi El Malick génnee ne Ousmane Sonko kaay jël te ne xamatut lii, nee na moom dellu na ca njabootam, maanaam xamatut lii mooy politique wor la xamoon. Ngor gii doo ma gën a gore gi xew Pastef ñoom xamuñ ko. Lu affaire niveau bi da leen a maanaam xam nga li doy waar ci Pastef mooy wala Ousmane Sonko mooy chaque fois gis nga bu niveau bi ajoo tappalekat yi dootuñ ci am yoon. Da nga bëri nag ñoo xam ne da nga leen gis ñu sol seeni grand mbubb wala sol seeni xaftaan wala sol seeni costume toog di wax di tappale rek di la làkk di rouler ay air, mais bu niveau bi kawee pare nañ ci. Débat bu nekkee débat économique pare nañ ci. Su doy kon culturel pare nañ ci.
Débat technique.
Technique nii même ci wàllu culture wala sax boo doon dugg ci cosaan tey nga xam ne dëgg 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 nangam ñiy mën a wax loo jàpp bariwut. Nappaate rek a fi nekk. Seen communicateur traditionnel, seen ay expert ci ay seen ay juriste, seen ay nangam nangam la ñu xamoon da leen di réer. Gis nga kaay wax la fii de, xam-xam lu Yàlla di joxe la. Ittaqullah wa yuallimukumullah. Mën ngaa bañ a xam dara ci dara, mais nga toog Yàlla di la ilxaam mbir yi. Maanaam di la ko jox, doo sax xam yow mbir mi nu muy ñëwee ci yow.
Effectivement.
Loolu la Yàlla may Pastef ba mu doy, mais Yàlla nag dalay may ba mu lóor mu gàll ci gàllankoor yii fi xew nii ak yeneen yuy waaj a xew, yooyu suñu ay gàllankoor la. Gis nga réew mi jamono mi mooy sang boppam. Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daf doon wax naan nañu sang réew mi balaa muy sang réew mi sangu na. Ci léegi la toll jamono bii. Boo gisee nag da nga daf lay tiital comment ay paa yu am 75 ans, comment ay nit yoo xam ne yàgg nañoo dalay jaaxal quoi. Ba ci lu baree bari loo xam ne nii lu xaw a doy waar la, loo xam ne da nga koy gis, mais damay wax nit ñi nañu dalalaat seen xel te xam ne fii jàmm fii xew.
D'accord.
On a le vent en poupe, ñoo moomee vent, mais nañ xam nan lañ koy kay kii. Boo moomee vent ci football, booy dóor jarul dóor bu baax di xaaj di dóor bu baax, del cos bal bi ndànk rek. Voilà.
Am na solo, Saa Wolof, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ahmed Ba, ñu ñëw rek taxaw ci kàddu ki nga xamante ni moom moo di Abdou Mbow ci demande bi nga xamante.